Ay nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci sunu revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbulee xuy gonjox moox leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul yëgle kaay gi ne coowul sëriñ bi di sëriñ Issa Touré ci jëmi boppam laa la wax yëngal na réew mi de. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw bi ñu koy ŋawti ŋawtee ka toppee ka joobe lu ne ñu ko koy wax ci réseaux sociaux yi ak journaux yi ci jëmi boppam ak faatoom gi lée moom kay li ma la mën a xamal mooy faatoom gi jur na polémique ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne kaay ma xamal la fin de parcours pour Serigne Issa Touré. Ki ko xam le mooy Le Quotidien. Yëgle kaay ma ne ko nga ni mu ne ma moom kay Serigne Issa Touré dem na wàcc fi coow loo xamante ni laa la wax kenn xamul nees koy lijjantee, ndax ñi nga xamante ni ñoo di ay jigéen ñaal ñoom jàpp nañ ni laa la wax ca teen boobe dugalu fa boppam de, dugalu fa boppam de. Ñoom dañoo jàpp ni laa la wax ay pexe ko fa dugal moo ko faat. Am na sax ñu dem ba àgg ci naan nañu génn waat néew bi ci jëmi boppam, defaat autopsie bi ñu xool ana lan moo faat kii. Ankay autopsie am na. Yëgle kaay gi ne amal nañ ko de, waaye néew ba ci jëmi boppam laa la wax na mu commencé woon di décomposé, ndax daa mel ni dafa yàgg ca ndox moome nga xamante ni fa lan ko fekk. Yëgle kaay gi naan man moom kay ca teen ba ca wetu toolam la faatoo. Lii du nu ci wax. Fi mu toll ni tembe la nga xamante ni moom la autopsie ba ngawti ngawtee ka wax ak a jox askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne mooy mbirum suicide, waaye jur na coow de lu rëy lu rëy rëy kay. Am na ci ñu ne diggante biñ ko gisee ak biñ ko suulee daa gaawaay, daa gaawaay, war nañoo mën a def jël seen temps def autopsie. Yëgle kaay gi naan man moo fi néew bi toll woon nooy def boo ko suulul. Ay mbokkam yëgle kaay gi ne ni ki le 3 juin lañ lu ëpp ci ñoom gëj a xam ana lan moo xew ci mbiram ba ñun yëgaatee ni faatu na. Ay waay li métti na. L'Observateur yëgle kaay ne ñu wax ci meneen mbir, ma ne ko lu mu doon, mu ne ma ca fa nga xamante ni moo di ca Joal laa la wax ñaari taalibe yoo xamante ni moom la ñu téye tëj leen daanaka lu mat weer ci ab enclos xar foo xamante ni ay géttu xar la. Yëgle kaay gi ne ku def lii, ku def lii taalibe yi. Yëgle kaay gi naan man ci xam nga luñ doon dundee, ma ne ko lan la, mu naan ma aliment de bétail moom lañ doon lekk pour mën a dund de. Yëgle kaay gi naan man kenn ki am 9 ans, ka ca des am 10 ans, te kat la taxoon ñu daal leen di dugal ca enclos xar boobee. Yëgle kaay gi ne ca gétt ga waa mooy ñàkk a joxe 300 francs versement dong. Ey ma ni nit du xar déedéet, nit moom bu demee ba àgg ci lekk li nga xamante ni moom moo di aw ripaas laa la wax sës na rëkk ci mbir àgg na ci yàllaay buur. Moom kay mbir mu nu mel ñaaw na, mbir du gën a ñaaw ba gën a ñaaw. Waa ji li nga xamante ni noonu la def ca géeja waaye yëgle kaay gi ne ab carrossier la ci jëm boppam, moom ci jëm boppam des koo jàpp. Luñ ko jàppe ndax da doon violé aw taalibe boo xamante ni 10 ans la am. Carrossier bi waa ji ci jëm boppam waa ki def jëf ji la. Yëgle kaay gi ne 19 ans la am. Yor yor yëgle kaay ne fi mu toll ni tembe ku bëgg am aw photo waa ji nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Kocc Barma ci jëmi boppam di El Hadji Babacar Dioum, l'homme mystère alias Kocc Barma ci jëmi boppam laa la wax moom Kocc waa ku ko bëgg am aw photo fi mu ne siiw na de, siiw na de. Mbir maa nga ni fàng ci réseaux sociaux yi. Mbiram mi la yëgle kaay gi naan maan 4191 ci ay vidéo yu bon. Yëgle kaay gi ne ak i photo ci jëmi boppam yoo xamante ni laa la wax nit ñaa nga ni ca dung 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 lees ko jàppe. Ay moom ci jëmi boppam laa wax demoon na ba daanaka sax nangoo duta sax nag signé. Yëgle kaay gi ne dem na ba gën a jomme jomme te naan sama téléphone kenn du ko laal, ndekete yoo téléphone bi ci jëmi boppam la ca ne moo gën a pire gën a doy waar la ne ca ordinateur ba. Lii duñu ci wax. Ma nga naan sama ordinateur bii nga xamante ni moom ngeen fiutee te fekkewu ma, samay avocat fekkewu ko. Lii ci jëmi boppam laa la wax lu ma naqari la. Lu ma la mën a xamal daal moom sa jàpp gii ñi mu neex bari na, ndax daa am ñu baree bari ñoo xamante ni yow Kocc Barma mi la li nga doon def lu leen naqari la doon doon, ndax ñu ci bari ci réew mi. Yëgle kaay gi ne am na ci ñoñ yaa ngi leen doon santaas di leen laajub xaalis ñii la ca des di loola. Moo tax bi ñu yëgee ni jàppees nañu la ñépp daw ñëw ni kër kër ni këpp laa la wax ku ne indi saw plainte te naan ca laa bokk. Le Quotidien, Le Quotidien yëgle kaay ne gouvernement nga jóg taxaw ñi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ay sinistré lañ leen mën a jàppee di ay ménage yoo xamante ni laa la wax yëgle kaay gi ne ci réew askanu sunu gaal la ñu nekk te nekk ci ay jafe-jafe. Way dencante yi lée gouvernement ngi yëkkati lu toll ak 1 milliard 350 mille francs CFA jox leen ni leen dimbali koo leen ko. Ay waay dëkk bi daa métti ba àgg ci lool kay dëkk bi leen fa yëgle kaay ne nañ doxantu ba fa nga xamante ni moo di ca Bakel laa la wax. Moto yi tere nañ leen de, moto yi nee nañ leen bu minuit jotee te ba 6 heures laa la wax amul benn moto buy wëlbatiku di daw ak accéléré mbaa nga yebi client ci sunu dëkk bi la. Yëgle kaay gi ne moom kay diggante minuit ba 6 heures moom amul daw de, moto du daw de. Tax ñu tere leen ko xëy na ngir sécurité bi la. Yëgle kaay gi ne moom kay mi ngook. Ñu wax ci leneen li fa yëgle kaay naan kii moom héros la, maa ko wax ca kaw jàmbaar la. Ko kana yëgle kaay gi ne mooy ki nga xamante ni moo di sàmm bi génnoon ca aw dëkkam waa dem sàmmi laa la wax te ba muy dem dara dara da ko yóbbaalewul. At yam fa toog rey boppam di góorgóorlu laa la wax ba muy dikkaat ak jur gu takku la gurgur andoole village am ba nga xamante ni fa la dëkk laa la wax di baanaan. Yëgle kaay gi ne ba mu fay jóge yóbbul dara tous rien nada, waaye bi muy dikkaat laa la wax la ko topp ci ak jur moom mi nga xamante ne moo di Demba Amady Sada Ba yéema ne te doy waar. Moom kay liy fësal ak xam le ni moom ba mu àggee cakkaayut dafa concentré wu ci ab liggéeyam, mu de ak càmm ba lijjante lijjante ba amee xar yu bari. Moo tax ba mu dikkee waa dëkk ba kontaan nan de. Ma ne ko Fuuta kay fi ñu toll ni tembe lépp ñëpp ñëpp laa la wax moom la ñuy waxtaane. Yëgle kaay gi naan man waa ji mujj na doon star ci réseau yi. Jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci justice bi la. Yëgle kaay gi naan man waa société civile nag jóg nañ mel ni ku joxoñ ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mi ngir mu jël ci ay dogal. Yéen xam ngeen Bouba Ndour. Yëgle kaay gi ne moom mi nga xamante ni moo di directeur des programmes de TFM ci jëmi boppam laa la wax. Ni ki démb lañ ko doon auditionné. Yëgle kaay gi ne Bouba Ndour mi lée daa déposé ab plainte nag te fi nga xam ne moo di ca cybersécurité. Yëgle kaay gi naan maan injure, diffamation ak menace de diffusion de fausses nouvelles, lii duñu ci wax. Laas yëgle kaay ne menace de mort yi nag lii moo tax nag ki nga xamante ni moo di Bouba Ndour mi la daa di porte plainte nag. Yëgle kaay gi ne lu ma la mën a xamal mooy fu malaat malal taal bu yàggul dara ñi ngi wax ci moom itam ay menace de mort. Lu xew? Ay ana waa APR fu ngeen féete? Yëgle kaay gi ne ñi nga xamante ne ñoo doon ànd ak président Macky Sall mi fi woon njiitum réew mi askan sunu gaal daan ko tàccule ko yuuxule kaay ma xamal leen moom Macky Sall mi fi woon njiitum réew mi askan sunu gaal gi la ma ngay defaraat ab toogaayam de ci li jëm ci wàllum APR gi le. Mbirum politique am ci jëm boppam laax ma ngi koy defaraat ngir mu ñoŋ. Réew mi quotidien ni ma may ma ñëw, ma ne ma ñëw, ma ne ko foo jëm? Mu ne ma ci mbirum Kocc mi laay wax de. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma kii de moom dugg ba dugg jeex ni du ko gën a dugg ci réew mi askanu sunu gaal. Lu ëpp 5000 plainte ak juróom-ñetti mbir yees koy toppee ëpp la boo xam ni benn bu ci nekk rek làq nañ ci nit jant bi ba daana ko gis ko du yomb. Oh, pen bu diis gann kay bu watuwul moo nar a tegu ci aw ndoddam. Moo tax itam kay réew mi askanu sunu gaal waa booy def luy def nu mën a doon na leer. Jooju la jamono Alioune Tine ma ngay jóg di wax naan alerte, alerte. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma santek wér gi yaramu ki nga xamante ni moo di Farba Ngom mi lee moo des. Bu leen jël risque ci ak dundam. Ma ne détenu bi bile ak wér gi yaramam njagul de ba mën a nekk ca kaso ba de. Meeru añam bi lee yëgle kaay gi ne moom kay Alioune Tine la mu fësal xam la ko mooy aw feebaram aw tawatam ci jëm boppam daa àttanul aw kaso. Ku wax ci leneen réew mi, ku wax ci lii wax la ca des. Yëgle kaay gi ne maa nga ca jaagi ruur ga ci jëmi boppam laa la wax. Bombardier war a daje ak Jackson Junior. Ma nga naan sama défi du leen lu dul daan Jackson Junior mi lee. Jackson Junior moom jàpp ni Bombardier ci jëm boppam neex a daan ba neex a daan jeex nit du ko gën a neex a daan ci réew mi askanu sunu gaal ci làmb. Moo gën a yomba daan file moom la Jackson jàpp. Sa Thiès di ko jàppale, Aliou Seye 2 di ko jàppale, Njaga Doole di ko jàppale. Ma nga naan combat bu rëy la, man xam naa ko, combat la boo xamante ni sama carrière mën na fee jaare tàkk ba faw. Waaye booy ma xamal la ciy bu la Bombardier daane mën nga fee jaare wàcc ba faw. Mi nga ok sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ak revue de presse baa ngi noonu. Ñu jaajëfal leen ci yéen ñëpp rek. Ah, tey nag sëñ Abdou Salaam, waaw, borom tegtal ak jàmm gaañ yi, yéen ñëpp rek soppe yi, parce que gars yi kat nee nañ sëñ Abdou mooy fans club number one. Am na ñu ko nanguwul nag, ñoom Ablaye Diop ak ñoom sëñ bi naam ñang ak ñoom ñu bari am na ñu nanguwul ni sëñ Abdou mooy fans club number one. Mi ngoog nag loolu nag c'est à régler. Ah, en tout cas daal jàmbaar la moom, jàmbaar la lool ci liggéey bi. Waaw ñaw mi ngoog. Léegi nag ñu dem directement ci xalaasement waaru bi, mbirum sëriñ bii di Issa Touré. Teewlu leen.
Dañuy yegg si fekk sapeur mi ngi fi, gendarme mi ngi fi, service d'hygiène ñoom ñëpp ñu ngi fi. Bi ñëwee ñu génne ko, bi ñu ko génnee ñu tëral ko, ñu ne dañ koy rob fii, ñu ne leen bëgguñ ñu rob ko fii ndax fii toolu jàmbur la. Ñu wax ak ñoom, wax ak ñoom ne dañ koy yóbbu fële ci këram, ñu ne déedéet. Ñu mujj ne leen fii toolam la, ñu d'accord fekk ñu si, fekk si ñu fa, ñu wuute ay mbàjj, dégg nga de, ay darab laxas ko ci, ut kii teg ko ci, yóbbu ko fee rob ko. Dañ leen waxee ne nañ ko autopsie nag, dañ nañu procureur moo joxe ndigal ne nañu ko rob. Léegi nag bu waxee loolu ñun dañuy tënku ci yoon, mais bi ñu xëyee tey dem nañ ci procureur général waxtaan ak moom pour mu signer ñu décret, ñu sulli ko, ñu def ko autopsie, ñu denc ko kel ga mu dëkk, fekk fa ay njabootam.
Kon daal li dal seen xel mooy ñu sulli ko denc ko fa.
Loolu moo dal sunu xel. Fii nañ dem ba fee ñu yegg ñu gën laa leeral li.
Sëriñ bi lañ nanguwul ku ko sorxo sorxo. Kilifa gu tol nii, teen bu tol nii nga xam ne xale bu ndaw athlète mënu koo yéeg, nga ni fa la yéeg cëppeelu nga dajji di ko génnee. Après plus de 6 mètres d'hauteur amul fu mu jaar, fa la jaar cëppeelu ak ku ko gis nan la def ba gis ko ba pare génnee di toj génnee lonku yu ñàkk fayda yu. Sëñ bi kenn du ko sacrifier, sëñ bi kenn du ko sacrifier di ko tuumaal. Média yu bon yiy wax lu bon ci sëriñ bi nañu ko arrêté. C'est des fausses informations. Affaire bi dina leer fii ci àdduna, du ñu xaar ba ëllëg incha allah.
Hauteur bi def na plus de 6 mètres. Léegi man sama problème benn question rek la am bu may laaj sécurité autorité sénégalais yëpp laay laaj. Ki ko gis ban soxla la fi am ba gis ko?
Ak it ñu ne xale moo ko gis. Xale xamul xet. Xale xamul xet. Sa doom bu dara doon xeeñ ci néeg bi sax du la wax papa dara ngi xeeñ fii. Ñu ne xale moo romb fii am lu koy xeeñ. Ñu baal ma, kii ko njëkk a déclaré, xaw ma chef de village dañ ko déclaré, xaw ma kuñ ko mënti déclaré. Nañu dem ci kooku laaj ko kan moo ko wax information bi. Kooku it ñu ñëw laaj ko lan la fi doon am, parce que lii dañ ko toj. Kon ce qui veut dire que dañ ko dugal ci biir.
Leneen li ma ci xaw a jaaxal mooy lin ne xale bi da koo gis muy xeeñ, te il paraît que biñ koy denc yàquwul. Il waa lu yàquwul nan la mën a xeeñee?
Xale xam dégg ma sama ne dama le xam xale xamul xet. Xale xamul xet. Science dépassé na. Science dépassé na. Je maîtrise bien mes mots. Science dépassé na. Nga dee, ñu baal ma ci terme bi, am un mois rek ñu ne mënuñ ci yow dara. Déedéet. Ñi dem ñi dee woon depuis 1960 ba tey ji, bu tubaab bëggee xam ci ñoom dara, bu demee ci seen ay yax, bu ko découvrir, bu bëggee découvrir, dina xam ni mu bëgg a découvrir.
Denc sans autopsie.
Ñu denc nañ ko sans autopsie. Ñun daal li ñuy bëggoon mu li ñu bëgg, xam nga, yëpp dañu canaliser rek, bloqué ñu, taxaw leen, xaar leen, bu leen def, bu leen wax ba lii am. Mais bu musuma am lu ma méttee nii, musuñu am lu ñu méttee nii de. Te bëgguñu yëngal, bëgguñu def dara, dañuy bëgg li ñu def rek ak discipline ñu koy defee. Dégg naa ci ay kilifa ñuy laaj ana njaboot gi biñ ko waxee lii ay at ci ginnaaw, mais moom ci boppam moo sàkkul woon à ce que benn talibé def benn déclaration. Te nit ki nag bu fekkee dañ laa yilif, da ngay nangu ñu yilif la. Moom yilif kilifteef gi mu joxoon waa Tivaouane, ba bu waa Tivaouane ne wow na mu ne kongu, Tivaouane ne weex na mu ne tàll, Tivaouane ne ñuul na mu ne kukk, kilifteef googu lañ moom la ñu montré ba tey. Bu ne woon toog la ñu toog, mu la jógee ñu jóg. Loolu mooy indi lii tey.
Ñu dem xool fi nga xam ne fa lañ toj.
Waaw, lii moom ñëpp la jaaxal, jaaxal na mbooleem koo xam te ni yëg na ko. Parce que tey bu fekkee ni dañoo xëy rek ñu woo ñu wax ñu fii la sëriñ bi dugg ci loo xamante ni fii ku ne xam na ni boo xoolee nit ñi fi ñu toll fii ëpp na 6 mètres, xale mënu fi yéeg, waxtu ma la ak moom mag mu am 70 ans lu teg. Ah, léegi ñun suñu problème mooy fii naka la def ba dugg fi ak lan moo ko fi dugal. Ñun loolu lañ bëgg ak ki ko gis. Xale, benn xale bu ndaw bu ñu sàmm la, nee nañ ay tàkkusaan la fi nekk di sàmm, ay am xeet bu ko xeeñ fële ci kaw. Boo xoolee fële ci kaw, ah, nan la fi xale mën a ndax xeeñtoo xeet? Loolu yenn wul maanaa.
Bu doon luy xeeñ sax, bu xeeñee ca kaw la jëm, mais pas.
Te ba pare bu xeeñoon tamit ca kaw la jëm, mais pas ci suuf. Non seulement xeeñul, yàquwul, ndax big su guddi man maa ngi fi woon 1 heure du matin fi la ma fekk. Dëgg la, bi may agsi fekk naa ñu denc ko ba pare, mais lan mooy ndeyu ñu wax nañ ko denc, yàkkamti ko noonu, amul autopsie, amul dara. Ah, loolu du yoon, du dëgg, du yoon. Waaw, dañ ko war a autopsie. Ah, njabootam mi ñëw nañ. Li kii wax léegi rek mooy dëgg. Moom nag kilifa la boo xamante ni xam nañ ko ci dal, ku dal la. Njabootam mu woo leen ci ak dal. Boobu ba léegi nag li tax déggu leen njabootam, parce que dañ leen woo ci ak dal. Loolu moo tax boobu ba léegi dégguñu. Mais lii ku ko gis xam ni mënatul dal. Ah, lii metti na si xol. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan nag nguur gi fi nekk, ñu mbir mi ñu leeral ko, enquête bi tamit ñu gaawal ko, parce que boobu ba léegi ñu ngi toog di déglu, parce que dañu ñëwoon mi ngi nekk ci enquête. Lii nag jot na sëkk ñu leeral ko ba mu leer nañ, ndax ñun njaboot gi loolu la ñuy ñaan, ndax kilifa la te borom njaboot la fii ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñëpp xam ko. Kon mbiram warul gaawee nii, ñu gaawantu ko nii rek denc ko, loolu mënul nekk. Kon ñi ngi ñaan kilifa yi lii ñu wax si dëkk bi nag, kenn xamatul kuy kenn. Ah, métti na lool, métti na lool ci xol. Waaw, ngeen jël li, jël leen, jël leen.
Bi buum fi fekk la.
Ñi nekk fii nii nekk comploteur yi, nañu wax affaire fu mu jógee boobu noonu. Point de presse 17 heures, 17 heures la ñu déclaré ne gis nañ sëñ bi. Te point de presse ñoom ñëpp dañoo bañ. Point de presse ñëwuñu, ñëwuñu. Dañoo bañ ne ñoom point de presse bi du am. Waaw.
Def point de presse 17 heures.
Ñoo ñan la, ñan la, ñoo ñan la?
Ñi nekk si kër gi fii, ñi nekk si kër gi fii, ñoom Ahmed Sarr ak ñeneen ak ñeneen. Man maa organisé point de presse bi.
Ñoom ci njabootam lañ bokk wala la?
Fii lañ bokk. Ñoom ñoo ne ma carrément jeudi si guddi lañ ma woo ne ma bul def benn point de presse. Man leen man maa ko def si turu collectif bi. Ñoom ñëpp kenn ñëwul. Jour boobu 17 heures la ñu woo nañu affaire ne affaire feeñ na. Ñu xam ba 17 heures kañ lañ déclaré ne suul nañ ko? 1 heure du matin. Kon ñii dañuy soob.
Ba pare li ci doy waar mooy ñu joxe ndigal pour ñu suul ko ci njabootam.
Voilà, ñu joxe ndigal bu ñu léegi kii nag moom da ngaa gis ne tànki la xàmmee, waxuñu dëgg. Lii sëñ bi dafa mën a yegg fii. Jour boobu noonu si guddi gi la ñu am ku ñu woo, sëñ moo ñu woo 22 heures jeudi boobu noonu, ne ñu maa ngi di ñëw reer si, may leen ma reer, maag Ahmed Sarr ñu ngi ñëw. Gisuñu ko ba heure bii ba tey 21 jours.
21 jours nga def point de presse, 21 jours après nga def point. Alaaji Malick, affaire bi dina feeñ.
Ñu toog ba ay ngoon ñu wooñu, man sama rakk ju ne fii moo ma woo ne ma sëñ bi di gis nañ ko, waa sapeur a ngi ñëw, gendarme yaa ngi ñëw. Ma taal sama oto ñëw fii ci guddi gi. Bi ñu ñëwee sapeur, ñoom fële la ñu gaare seen oto, indi échelle, échelle la ñu indi teg ko fii, jëlal hauteur bi, lii mat na 6 mètres wala mu ëpp ko. Yaa ngi dégg, ñoom ci li ñuy yéeg jël buum lonk sëriñ bi génne ko, mais buñ ko lonkee mënuñ ko génnee fële. Ñoom ñoo dajji fii, ñoo ko dajji fii. Benn tuyau moo fi jaaroon, muy tuyau pompe moo fi newoon, tuyau pompe moo fi, ñu dajji ko, Xëcc ko ba nii ñu génne ko fii lañ ko tëral. Yaa ngi dégg? Ñu jël ko, ñu ne dañ ko fi rob, ñu bañ. Ñu ne fii toolu jàmbur la, nañ ko robi ci këram, ñu bañ. Ñu wax bañ ne mujj gi nañ ko rob fee fii ndax fee toolam la, jege na. Ñu ne d'accord, ñu jël ko yóbbu ko fee, ñu rob ko fi ci guddi.
Ñoo joxe accord ndigal pour ñu denc ko foofu.
Léegi biñ ko génnee, dañ leen wax ne waaw, léegi comme kii dañ ko doon wër, adduna yëpp di ko wër, ñii naan fu ne la nekk, léegi feeñ na, nañu ko autopsie, ñu xam lan moo ko rey, ndax fii moom mënu fee dugg, dañ ko fee dugal, nañ seet lan moo ko rey. Ñu ne procureur moo joxe ndigal ne nañ ko rob léegi, comme ñoom ay kilifa ñi ngi taxaw.
C'était ban heure la?
Loolu 23 heures minuit la ñu rob ko. Biñ ko robee nag, ñu nit am nañu lu ñu naqadi ci instant bi, amuñu ñu lu def, xamuñu nu ñuy def. Ñu ne daañ ko topp ci yoon ndax d'accorduñu ci te xam nañ fu ñuy jaar. Ñu xëy jaar fa procureur général, fa la ñu dem jaar fa ñu waru jaar, wax ko ko, interpellé ko, ne ko lii tey na sunu xel, dañu bëgg nga leeral ñu ci, ndax yow yaay kilifa gi, yow yaa yore ordre bi, yaay sant ñu suul, yaay sant ñu sulli. Dañu ko bëgg sulli, ñu defal ko autopsie. Bu ñu ko autopsie ba pare, ñu yóbbu ko kel, denc ko ci kanam ay bokkam, ndax seen xol mën a dal, seen xol mën a sedd. Loolu ñaan nañ ko, dégg nga ne procureur may nañu ko. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax nañu sàmm suñu réew mi, nañu jël sécurité ci suñu réew mi. Mbokk yi, ku mel nii, ku toll nii, réer 20 fan, dégg nga de, ak benn yàquwut, tasut. Bu tasoon kenn du ko laal ci taalibe yi. Yaa ngi dégg? Bu tasoon kenn du ko laal ci taalibe yi. Kon buñ ko laalee, c'est parce que tasul. Yaa ngi dégg? Kon buñ ko jëlee denc ko, am na ñoo xam ne nag ñi ngi toog ci seeni télé, amuñu information, ñëwuñu fi, woo nañ leen, bañ nañu, xamuñu lu xew. Ba pare bëgg a leeral. Ku bëgg a leeral day def ni yéen, da ngay ñëw teew, ña fa nekk nga wax leen ana nu mu demee. Yéen ci suñu bopp, yéen journalistes yi, yéen ñi fi teew nii, yéen ñun bu ñu waxutoon yéen ci seen bopp xam ngeen ne lii luus na. Yéen ci seen bopp rek xam ngeen, bu ngeen toogoon seen kër nag, information bi du ngeen ko am. Da ngeen di toog rek dégg la télé yi wax lañ wax nangam nangam, ngeen jàpp ca te fekk yéen a ngi ci erreur. Moo tax nit Yàlla nee na ci Alquran: in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Buñ la waxee information, leerlu ko. Yéen da ngeen naa leerlu, da ngeen naa ñëw ba fi ñu nekk. Lii bu ma la tellaloon micro bi nga wax li ma wax ndax xam.